Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñi ngi am mbégte kontaante bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci làmb. Yaakaar naa ni taxawaay bi buñ ko gisee du leen jaaxal, ndax ku ne xam na Cheikh Sarr borom Sarr TV, liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def lu jëm ci wàllu làmb, rawatina bëre simple. Moom ay combat yu mag, ay combat yu neex yi nga xamante ni deuxième jour tabaski bi ci la koy tëgg fële ca Fissel Mbadane. Mu nekk ay làmb yu neex, làmb amateur. Tey nag ñu ñëw war leen a présenté xale yi nga xamante ne ay champion lañ, pour ñu ñëw jaay seen làmb, def seen présentation, ndax boo leen gisee nga xam ni kenn ku ci nekk yaa ngi waaj ngir combat bi nga xamante ni moom nga dëgmal. Te ñi taxaw ay champion lañ, dama leen di bàyyi ñu nuyoo, ku ci nekk xas-xas loog sa morom, waaye yéen a ngi jàkkaarloog seen xarit, seen doomu nday Ndiaga Star. Saa su ne ni ñu koy defee rek di bëgg leen teg yéen champion. Kan laa njëkk sax ci yéen? Yow man li ma jaaxal, yéen ñaar ngeen taxaw, kenn ku nekk ñàngal di nappante. Saa yi dafa mel daf lay napp de, nu mu demee noonu guerre ma bàyyi nga nuyu, bàyyi ma téel la.
Waaw, maa ngi nuyu sama ñi ma bàyyi fee.
Bàyyi ma téel.
Ñoom koy Dakar. Ak Maa Njool Ansu.
Yow yaay Njool. Njool Ansu, ok, Njool Ansu, waaw.
Waaw, Njool Ansu Fissel.
Njool Ansu bu Fissel Mbadane.
Waaw.
Nuyul mbokki àdduna.
Maa ngi nuyu waa Fissel, di nuyu waa Soob. Waaw, di nuyu sama grand yi, ñoom Mbañi, ñoom Jabel, ñoom Abu, ñoom Saliou John. Waaw, ñoom Saliou John ak Saliou Sène moo may yee chaque jour entraînement. Saliou Sène maa ngi koy sant bu baax. Waaw, téléphone bi may jël, di may woo téléphone, di may yee. Waaw.
Muy la am solo, ma bàyyi sa adversaire nuyoo. Yow tamit yaa ngi ñëw sa di fukk di dóor ay gauche droite. Sa adversaire nuyoo la, ma bàyyi la nga nuyoo. Bàyyi ma teel, bàyyi ma teel la balaa nga
Ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur.
Yaay kii wuti?
Orka bu
Orka, Orka bu Fissel, ok.
Di sant waa Fissel yëpp, rawatina booy bi ma andi Déthié Ngom, ñu gën koo xam ci yow, maa ngi koy sant di ko gërëm. Moo taal motom andi ma fii.
Ndeysaan.
Di sant waa Fissel ñëpp, di sant Pape Amady Bakhoum, le grand champion de Fissel. Di sant waa Dakar, waa Sisis, waa Ngulpul, waa Sim, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Saa waay ñëw la am ci combat bi.
Ñëw.
Ñu ñëw daan ko, waaw.
Ñëw daan ko.
Ñëw daan ko.
Orka, li ngay wax ni yomb na de.
Ñëw daanu la am ci combat bi.
Ñëw daanu la am ci combat Nee na mooy kupp, mooy baat rek, ñëw daanu la ci am.
Man maay fukk, maay baat rek.
Kii lu muy wax sax nekkul ci moom. Kii parewul pour bëre.
Mais pourtant li muy wax lu gëm.
Non, lu muy wax nekkul ci moom de. Kii lu muy wax nekkul ci moom.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, bu laajtewee dina xam kan mooy Ndiol Ansu.
Kuy Ndiol Ansu? Waaw. Nee na nga laajte ba pare di nga xam kuy Ndiol Ansu.
Ndiol Ansu daa aaru, daa redoublé ci loolu.
Du doublé.
Waaw.
Léegi Pusil yéen ñaar, kenn ku ci nekk wax ma jox sama morom, parce que yéen ñaar dafa nekk combat.
damay ñëw daan ko.
Man Cheikh Sarr bii mooy sama combat, parce que ñaar ñi dañoo ñemente.
Waaw. Orka moom ku ko jël da ngay am combat. Da ngay bëre.
Da ngay bëri.
Waaw.
Orka ku ko jël da ngay bëri.
Na wax ñaata victoire la am, ma wax ñaata victoire la am.
Est-ce que loolu jar na ko, Ndiol Ansu?
Waaw. Ci combat lañ nekk.
Dëgg la.
Waaw, gars yi dañuy wax yow ñaata victoire nga am, man ñaata victoire la am.
Yow yaa ngi ci ñaata victoire?
Man maa ngi quatre victoire ci combat yi ñuy def nii. Quatre victoire, waaw.
Dégg li mu wax, mi ngi mel ni ñu lay nax ci palmarès.
Man combat yi ñaari combat laa ci am, ñaari victoire. Man ci àll bi laay dem ci mbapat. Ndax des fois dañ may jox combat sax, gars yi delloo avance bi. Dañuy jël combat bi ba ñu affiché ko. Mais boo laajtee laaj ci waat, ñu ne Orka bu Fissel la, booy bii day mbapat. Da ngay delloo avance bi.
Moom nag mu jël sa avance.
Loolu moo Loolu moo tax moo méttee am combat.
parce que da laa ñeme. Loolu moo jël sa avance de.
Deuxième jour de la tabaski dina xam kan mooy Orka, dina daj lu métti, arbitre buy soufflé. Nañu may distance. Kirib dip.
Laa ilaaha illallah, prib dip.
Kii de lu muy wax du ci def dara. Du bëre. Du def dara ci lii muy wax nii.
Ansu yaay wax de.
Ñàkk a am combat.
Waaw.
Moo tax ma jël avance am. Ñàkk a am combat moo tax ma jël ko. Bañ a def année balance moo Waaw.
Moo la booleeg moom. Nee na bañ a def année balance moo la booleeg moom.
Bu mu gijee bëre yàgg na.
Mais dafa naqaree wutal adversaire.
Naqaree wutal adversaire. Daj na.
Daj na.
Daj na adversaire bu métti.
Laa ilaaha illallah.
Kirib dip. Arbitre bi buy soufflé nañu may distance wala mu boole ko ñoom ñaar ak soufflé bi muy ñëw.
Nee na bu arbitre pousse yéen ñaar lay boole.
Lii muy wax nii du ci def dara. Kii bu arbitre soufflé dina xam lépp dëgg la. Na taxaw rek dëggal boppam.
Laa ilaaha illallah.
Bu combat bi yàggee ci moom la. Waaw, fu mu taxaw ma fekk ko fa.
Fu mu taxaw mu fekk ko fa, ndax boo déggee li mu wax nga xam ne ñoom ñaar bëggante nañu. Cheikh Sarr, li nga tëgg ñu ngi ci woo amateur yi, deuxième jour tabaski na ñëpp ñëw Fissel Mbadane dagg billet yi, ndax lamb simple Cheikh Sarr yaa ngi koy yëkkati, nan la jàppale xale nga, yaa ngi ci yoon bi. Dañ leen di bàyyi ngeen tàggatoo, ndax xam naa ne ci kanam tuuti da ngeen war a dem entraînement yéen ñaar, ngeen woo seen i mbokk ak seen i supporters ñu.
Ñu jàppale leen. Mais yéen ñaar, kan moo mën seen làmb?
Maay borom Fissel.
Maay borom Fissel Mbadane.
Maay borom
Ah, kon yow Fissel Mbadane amoo fa dara quoi, moom
Maay borom Fissel.
Fissel Mbadane.
Jool moo moom Fissel Mbadane, yaa ko fa ëppale.
Waaw, maa ko moom. Tund boobu yëpp. Man kay leen laay ñaan rek na baase yaatu quoi.
Na baase yaatu.
Damay feesal, dama koy feesal.
Da nga koy feesal.
Waaw, sama supporter bu ñëwee rek, beneen supporter dootul dugg quoi.
Laa ilaaha illallah.
Nañu collecter àll.
Dañ ko collecté.
Waaw.
Léegi ma bàyyi la nga woote, ah, bu ko defee nga wax say supporter deuxième jour Tabaski am nga combat.